Gisee vague d'arrestation yi, convocation yu bëri ci wàllu Covid bi.
Waaye mais loolu moo jaadu. Sénégalais yëpp loolu la ñuy xaar. Même ñi bokkoon ci régime bi passé sax war na noo xaar loolu, xam ne loolu sunu avantage la Sénégal. Parce que tey jii, wax dëgg Yàlla, réew mi ñëpp a ko bokk. Ku ci nekk nag da nga am loo cër boo ci moom. Vraiment warunoo séddoo xaalisu réew mi. Te heureusement nit ñu ne nit ñaa ngi feebar, nit ñaa ngi dee, ñu ngi tëj nit ñi di ne leen Covid la. Kenn ku nekk xëyatul, wàccatul. Ñun bu ñuy xëy fii, bi ñuy xëy fii ci jamonoy Covid bi, balaa 5 heures jot ñu daw ñibbi, bala ñoo tardé ñu jàpp nu, andi nu problème, fayloo nu xaalis. Comprendre nga? Loolu bu dee nag ay nit a boole woon di ko lekk, lu jara leeral la. Ñun dañ ciy kontaan di apprécier gars yi ñu gën a góorgóorlu ci loolu. Bu nu bàyyi benn détail, ku ci mas a bokk nan la woo enquête la, la nga ca def nga wax ko, la cay leer ñu xam ne lii moo leer. Loolu am solo la. Loolu moom dañ ciy kontaan di ci gërëm gouvernement bu bees bii, te am naa yaakaar ci ñoom itam, wax dëgg Yàlla, ndax lii ñu def mosuñu ko gis ci réew mi. Kaay ma leeral leen seen alal, kon ñu dañ ci war a kontaan, adduna bépp a ci war a.